Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mardi 3 septembre 2024, 19h33 minutes. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp bu baax. Waaw, loolu moo fi woo doon wax dem ci lu jëm ci ñooñu doon jéem a rëcc ci benn prison bu nekk foofu ci RD Congo. Tentative d'évasion boobu doon am bërki bii guddi premier jàpp 2 septembre. Léegi nag autorité, bu ñu sukkandikoo ci ministre wala boog bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur, wax na ne lu mu néew néew 129 yu ci faatu, 129 personnes yoo xamante si ni faatu nañ ci xew-xew yooyu. 129 yooyu nag, 24 yi, 24 yi bal moo leen rey. Loolu ministre de l'Intérieur ba moom moo ko xamle. Wax na ne sax ci biir ay waxam sax mooy wax ne xëy chiffre yooyu chiffre provisoire la daal, nga xam ne mën nañoo sax déggaat la neen lu bokkut ak chiffre yooyu mu joxe. 24 yi daal, en tout cas 129 yooyu, 24 yi la ci bal rey. Nee na nag ñeneen ñi ci des nag moom, ñi ci tafaatu ci détenu yi, ñoom étouffement moom moo leen faat. Wax na tamit ay jigéen ñu baree bare ñoo xamante si ni ay détenu lañ te leen a jàpp, ñoo xamante si ni ba tey mbir mi violé nañ leen ci mbir mi, ak yeneen 59 personnes yu ci amee ay gaañu gaañu. Algérie ñoom seen campagne électorale bi fay am tey jii nii lay jeex ci talaata ji 3 septembre bi, seen élection présidentielle yi nga xamante si ni samedi bi ñu jëm la war a am, incha Allah, mi 7 septembre. Kenya moom am na ci benn pasteur boo xamante si ni dañ koy tuumaal ci lu jëm ci d'agression sexuelle ci lu ëpp juróom ñaari femme, juróom ñaari jigéen ñoo xamante si ni seenu âge mi ngi toll ci diggante comme 17 ans jàpp 70 ans. Nigéria moom raffinerie du milliardaire boobu di Aliko Dangote, fi ñu toll nii raffinerie boobu nga xamante si ni mbiram yooyu sax xawoon na fee jur coow jamono yi passé, xëy na du ñàkk ñenn ñi jot nañ ko suivre. Léegi nag raffinerie boobu nag commencé naa produire l'essence. Sommet bi nga xamante si ni Chine ak Afrique dañ koy amal suba ci àllarba ji lay commencé foofu ca capitale Chine ba. Kilifa yi africain yu bare bare dañ ko fekke, dañ fekk commencement bi ba ci sun président bi sax dana ko fekke. Sommet boobu ñu fay amal rek ngir gën a xóotal relation yi nga xamante si ni continent Afrique bu woomal bi bari lool ay ressources naturelles da koy am ak Chine, nga xamante si ni ñoom seen relation yi dafa xóotu xóot. Chine tamit lebal na africain yi ñu bare bari ci ñoom ay milliards de dollars pour jàppale leen ko ci ay infrastructure ak ay wàllu développement ak yooyu. Chine nga xamante si ni comme ni nga xamee nee nañu moom mooy ñaareelu réew mi ëpp doole ci àdduna bi ci wàllum économique, moom mooy ki partenaire commercial bi gën a mag ci Afrique tamit. Nga xamante si ni nee nañu bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi nga xamante si ni ñoom média officiel yu Chine waaye ñoom ñoo ko joxe, wax nañ ne 167 milliards de dollars la ñuy jëflanteeg africain yi ci xaaju année bi ñu nekk nii rek, xaaj bu njëkk bi ci wàllum commerce. Waa Turquie ñoom seen service de renseignement yu Turquie ñoom annoncé nañ tey ci mardi ji, talaata ji, wax ne ñoom arrêté nañ benn citoyen boo xamante ni foofa ca Kosovo la dëkk. Dañoo wax ne nag kooku ñu jàpp noonu moom moo yor ci lu jëm ci gestion du réseau financier des services renseignement israélien mi Mossad. Waaye ji nga xamante ni moom mooy responsable du réseau finance Mossad jàpp nañ ko foofa ca Istanbul. Loolu la service de renseignement yu Turquie xamle. Waa ji nag citoyen Kosovo la. Waa ji nag nee nañ mu ngi dugg foofa ca Turquie keroog le 25 août moom la dugg foofa. Gis nañ ne mënul dugg foofa ca Turquie. Te nag moom waa Turquie ñoom depuis bi année bi commencé ak léegi ñoom jàpp nañ ay dizaine de personnes Xamante ne jàpp nañ ne am na ñoo xamante ne sax ay agent juridique la ñoo xamante ni dañ leen tuumaal, wax na dañuy collecté ay données ci lu jëm ci ay nit ñi nga xamante si ni ñi ëpp ci ñoom ay palestiniens lañ, yoo xamante si ni dañoo nekk foofu ca Turquie. Données yooyu nag pour bëgg ko jox Israël. Waa l'OTAN ñoom déclaré nañ démb, daal di wax ne secrétaire général adjoint de l'OTAN, Marcia Guena, moom informé na secrétaire général OTAN bi Stoltenberg, xamal na ko ne 10 septembre bii ñu jëm moom, buñ ci àggee moom day démissionné. Xamante si ni moom sax njort nañ ne xëy na dafa nara bokk ci pour jéem a bokk daal ci présidentielle yu Roumanie yi nga xamante si ni moom nar a am ci jeexitalu fin novembre bi ñu jëm ak njëlbeenu décembre. Président Ukraine bi di Volodymyr Zelensky ba tey ci talaata ji ma ngay wax ci ñaari missile balistique yoo xamante ni waa Russie dañ koo dóor. Dañ ko dóor ci benn établissement éducatif ak benn hôpital foofu ci région centrale bu Ukraine boobu, foofu ca boori Poltava. Loolu président Ukraine bi daal di xamle ba wax na ne lu mu néew néew ñi ci faatu mat na 41. Loolu président Ukraine moom moo ko wax, ak yeneen 180 personnes yu ci amee ay gaañu gaañu. Nga xam ne kon civil yi ñi mbir mi laal bari na lool lool, boo ko boolee ñi faatu ak ñi am ay gaañu gaañu. Te kon lii bu dee noonu la demee, bu fekkee noonu la demee, day bokk ci frappe yi gën a mag yoo xamante si ni tuur ay deret tuur na ci yu waa Russie def depuis bi guerre bi commencé ak léegi. Nga xamante si ni guerre bi fi mu toll nii mat na 900 jours, ëpp na 900 jours depuis 24 février 2022 ak léegi. Yokk na ci yeneen ak yeneen ci mbiri xew-xew yooyu moom président Ukraine bi ci taxawaay bi ak yañ cay def ak yooyu. Ñoom moom waa Russie ak waa Ukraine yi fan yi moom seen xeex bi dafa xaw a tàng trop trop. Ci benn responsable bu mag a mag ci waa Russie mooy Dmitry Medvedev, comme neen ko xamee, moom ma ngay kaañoo ak Cour pénale internationale. Ma leen di kaañoo tey ci talaata ji, ci jamono yi nga xamante si nii seen président bi mi ngi doon amal ab visite foofu ca Mongolie, nga xamante si ni mooy première depuis mandat d'arrêt bi ak léegi Poutine di wàcc ci réew moo xamante si ni dafa bokk membre la ci Cour pénale internationale. Menacé na waa cour baak yooyu yëpp moom ak procureur ak yooyu. Am Mongolie nag ñoom dafa mel ne dañoo du mooyu loolu nga xamante si ni moom la leen gaay yi doon woo di leen ko wax, di ko sàkk ci ñoom waa Ukraine ak waa Cour pénale internationale pour bu Poutine ñëwee ñu jàpp ko. Mel ne ñoom defuñ yooyu. Adduna bi daal moo tax ku yow bu dem wuti doole rek, ba amee doole moom amul fo naan ay jàpp ak yooyu, ndax fi ñu toll nii Poutine mi mu nga dem foofu ci Mongolie, te bu doon réew mu amul doole, seen président bu Cour pénale internationale teg ci kawam lii ñu teg ci kaw Poutine, donte sax xëy na légitimité bi war nañ cee waxtaan, ndax bu dee réew yooyu ñoom bokkuñ ci, nee nañ bokkuñ ay membre, waaye lii buñ ko defoon am réew mu ndaw rek, yaakaar naa des na ko jàpp. Waaye ay gars yi moo xam naa ñemewu ñoo taxaw foofu naan dañuy jàpp Poutine. Maria Zakharova, porte-parole ministère des Affaires étrangères wu Russie bi, moom wax na ne occidentaux yi ñoom dañuy xambu taal bi ci conflit bi am foofu ci Ukraine, ndax di ko jaarale ci continuer gi nga xamante ne ñu ngi continuer di ko jox Ukraine ay armes. Ñoom fi mu toll nii dañoo nanguut a faale initiative yi nga xamante ne mi ngi bàyyi ko ci àdduna bi pour fexe jàmm am. Yooyu yëpp ñoom dañu ko du mooy au lieu que ñuy def di indi jàmm daal, ñoom dañuy gën a xamu taal bi.
Ci mbir moom wax na ci yeneen ak yeneen, moom Maria Zakharova. Après attaque boobu nga xamante si ni moom la Russie def foofu ca Poltava, force ukrainien yi, seen force terrestre yi yu armée Ukraine bi, wax nañ dekk, annoncé nañ ne ñoom décidé nañ fi mu toll nii gën a renforcer mesures yi nga xamante si ni dañ ko jël pour rek gën a assurer sécurité du personnel dans les installations militaires yi après attaque bu Russie bi daal. Loolu la force terrestre yu Ukraine daal di xamle. Ba ci sax attaque boobu bu Russie boobu ñu def foofu, waa RT bu Russie ñoom ña ngay xamle ne attaque boobu tax ñu def foofu ca Poltava faat na lu mat, boo boole blessé ñi ci faatu, mat na 300 soldats. Ñoom waa RT loolu la ñu xam ne lu mat 300 militants ukrainiens yoo xamante si ni am na ci sax ñooñu faatu ak ñooñu, am na ci ñoo xamante si ni ay étranger lañ ñoo xamante si ni faat nañ leen ci attaque boobu Russie def. Ci ñoom waa Russie ñu wax ne dañ ci doon viser benn institut des communications militaires des forces ukrainiennes foofu ca Poltava. Waaw, missile yooyu am na doole moom yooyu fa Russie dóor. Ba ci sax foofa ca côté Zaporijjia bi, ñoom waa Russie yi wax nañ ne 50 personnes la ñu faat ci waa Ukraine, daal di wax ne 50 soldats yooyu ñu faat, am na ci ñoo xamante si ni ay mercenaires lañ, ñoo xamante si ni faat nañ leen ci bombardement boobu nga xamante si ni ñoom waa Russie dañ ko def foofa ca Zaporijjia. Xamante si ni ñu nga visé ci ni ñu waxee benn point de concentration des forces ukrainiennes ak ay mercenaires étrangers ci benn hôtel grande place bu nekk foofa ca boori Zaporijjia, nga xamante si ni fa di ci faat ëpp na 50. 50 yooyu am na ci ñoo xamante si ni ay mercenaires lañ, ci ne ko waa Russie yi waxee. Ci zone boo xamante si ni ma nga mi ñu ngi ko def ci benn zone boo xamante si ni mi ngi ci sous contrôle waa Ukraine yi foofu ci Zaporijjia. Waa Pentagone américain yi ñoom annoncé nañ tey ci talaata ji, daal di wax ne amul benn changement bu am ci politique bi nga xamante si ni moom lañ jox ci lu jëm ci transfert des missiles à longue portée yi foofa ca Ukraine. Buñ ci amoon daal ci lu jëm ci missile à longue portée yi, ñoom politique boobu changé wut. Le porte-parole Pentagone bi daal di tontu ci buñ ko posé, buñ ko laajee ci lu jëm ci mbir moom. Xëy na li tax mu wax loolu mooy lu ko jiitu ci même bis bi tey dafa am ay responsable américain yoo xamante si ni dañoo indiqué, daal di wax ne Washington ñoom ñu ngi ci yoon accepté transfert des missiles à longue portée yi foofa ca Ukraine. Jamono yi nga xamante si ni Ukraine moom dafa war a xaar ay weeri weer pour jéem a résoudre problème yi nga xamante si ni moom, problème technique yi nga xamante si ni moom moo lié ci mbir moom. Washington Post, journal Amérique boobu, ci benn daggiti vidéo boo xamante si ni ñoom kii nañ ko, wane nañ ko, di ci wane ay foo xamante si ni waa Ukraine ay cimetière daal yu nekk foofu ci boori Kharkiv, boo xamante si ni force Ukraine yi lañ fay denc, waaye ña ngi cay wane comme bari gi nga xamante si ni bari nañ ko torop torop. Ñoom ñu daal di wax ne sax image yooyu ñu ngi ko jël ci jeexital mois d'août bi ñu génn. Benn benn la sax ci cimetière yi nga xamante si ni moom moo nekk foofu ci Kharkiv, yaakaar naa mooy numéro 17 bi ci cimetière yooyu. Ñoom la sax beneen journal Pologne moom moo ko wax. Journal boobu sax am na ñu wax ne ñoom ñoo jox waa Washington Post yooyu image yooyu. En tout cas daal journal boobu ñoom dañoo wax ne vidéo yi li muy wane day mel ne daal maanaam limu ñu faatu ci soldaari Ukraine yi maanaam moom mu ëpp fuuf fuuf Ren jii nii moo ëpp foofu foofu boo comparé ak daaw. En tout cas, fa jamono yi passé nii, fan ji passé nii rek, gis ngeen président Ukraine bi di Volodymyr Zelensky daal di wax ne force Ukraine yi li ñuy ñàkk depuis février 2022, depuis février 2022 mat 31 000 personnes moom lañ ci faatule. Loolu président Ukraine moom moo ko waxoon. Waaye bi nga ko waxee nag, gis ngeen porte-parole ministère des Affaires étrangères Russie bi di ko tontu, Maria Zakharova, di wax ne chiffre yooyu président Ukraine bi joxe du dëgg, te nee na sax bépp doomi Ukraine bu nekk foofu ci Ukraine xam ne lii seen président bu wax du dëgg. Fàttali ne 20 février, ci mois de février bii ñu génne bi année bi soo commencé, ministre de la Défense Russie ba woon, léegi sax nekkatul ministre de la Défense, mais Sergueï Shoigu, ci jamono yooyu dafa waxoon ne force ukrainien yi li ñuy ñàkk depuis mois de juin 2023 ba ci février googu mu doon waxee affaire bi, dafa wax ne ci diggante boobu Ukraine boobu boole ñi faat ak ñi amee ay gaañu gaañu mat na ci seen contre attaque Ukraine mat na 166 000 personnes ci ñi faat ak ñi am ay gaañu gaañu ci diggante contre attaque boobu mais 4 juin 2023 ba ci février 2024 boobu mu doon wax mat na 166 000 boo boolee ñi faatu ak ñi amee ay gaañu gaañu. Bu dee gouverneur Kherson bi nag, moom dafa wax ne président Ukraine dafa wàññi bu baax a baax perte yi nga xamante si ni moom la force ukrainien yi ñàkk, da ko wàññi 10 fois, buñ doon 10 comme da ko wàññi ba mu benn dal. Ba tey waa ministère de la Défense yu Russie yi ñoom wax nañ ne depuis 6 août ak léegi, ci bi force ukrainien yi duggee foofa ca Kursk ak léegi, ñoom waa Russie éliminé nañ lu mat 909 300 ci l'armée Ukraine bi. Yàqal nañ leen tamit lu mat 80 ci ay chars de combat, 80 chars de combat ak ay centaine de mudaraat, mooy véhicule blindé yooyu, ay chars ak ay lance-roquettes yoo xamante si ni depuis 6 août ak léegi yàqal nañ leen ko, yàqal nañ ko waa Ukraine. Wax na nag ñoom seen nettoyage yooyu ñuy def ci zone boobu ñoo ngi koy continuer. Waa Dimask di waa Syrie ñoom nee na ña ngay ñaawlu, kon ña ngay condamné fermement tentative yi nga xamante si ni ay pays occidentaux dañ koy def pour jéem a saisir actifs financiers yu Russie yi. Loolu la waa Syrie di ñaawlu noonu. Waaye ñoom dañoo wax na sax loolu fi mu toll nii benn violation flagrante la ci principe ak ay règles fondamentaux du droit international. Maria Zakharova ba tey, porte-parole ministère des Affaires étrangères Russie bi, dafa wax ne criminel yu Ukraine ñoom duñu mënuñoo rëcc ci procès pour dem procès ci li nga xamante si ni moom lañ def contre seen peuple ak contre les Russes yi, liñ def waa seen peuple ak liñ def waa Russie. Ca Lettonie ñoom may nañ Ukraine, wala boog les médias locaux yi foofu ñoom dañoo wax ne seen autorités yi ñoom décidé nañ daal di jox Ukraine lu mat 10 000, 10 voitures, boog 18 voitures yoo xamante si ni ñoom dañ ko confisqué ak ay conducteurs yoo xamante si ni dañ doon dawal oto yooyu dañoo màndi woon di dawal oto yooyu. Xëy na mànd goo xamante ne xëy na lañu kii dafa ëpp, ñu nangu woon seen oto yooyu. 18 oto yooyu nag bëgg nañ ko may waa Ukraine. Ba tey défense yu Russie yi ci 24 heures yu ñu génn ñoom dañoo wax ne 2010 soldats Ukraine lañu éliminé ak benn chasseur MiG 29 boo xamante ne daaneel nañ ko ba tey ci 24 heures yi, ak yàq nañ tamit ay dizaine de chars ak ay véhicules blindés, arme occidentale boo boolee lépp daal ci 24 heures yi ñu génn. Nañ tamit ñaari drone yoo xamante si ni yooyu daaneel nañ ko démb ci guddi foofu ci seen l'ouest du pays ba, yoo xam drone yi ukrainien foofu ca boori Bryansk ak Kaluga.
Nekk ci sud l'ouest réew ma. Léegi nag force russe yi yooyu nga xamante si ni wala force ukrainien yi bokk, am na ci kenn ci ñooñu nga xamante si ni waa Russie yi dañ leen a jàpp, ñu nekk foofu ci Kursk. Am na ci benn prisonnier bokk soldat ukrainien koo xamante si ni dafa wax ne ñoom, xaw ma day léegi wala déet, waaye dafa wax waa Russie bi ñu ko jàppee daal di wax ne ñun xamuñ woon ne fii ci Kursk lañ jëm, ñun dañu ko nëbb ba ñu egsi, gis na kat nag ñun ñu ngi fii, waaye ñun waxuñ woon ne fii lañ ñuy indi daal foofu ca Kursk. Ñëwee ba egsi daal lañ soog a xam mbir mi. Nee na daal avant ñuy attaqué Kursk joxuñ woon, waxuñ leen woon benn information ci li jëm ci ay attaques yoo xamante ni nañ ko def ci territoire yi Russie yi. Wax na ne nag am na ay rumeur yu daan wax loolu. Waa Iran ñoom convoqué nañ ambassadeur Australie bi après benn message moom ambassadeur Australie bokk waa Iran, Australie seen ambassadeur bu Iran convoqué na ko après benn message boo xamante si ni ambassadeur bi da koo def pour di ci wane jàppale ak jàppale góor jigéen yeeg yooyu. Léegi ambassadeur bi mu defee loolu nag moo tax fi mu toll nii waa bi mu ko publier contenu boobu ci lañu ko convoqué, nga xamante si ni ñoom dañoo jàpp ne loolu dafa contenu boobu dañ ko considéré comme contraire aux normes si ni moom lañ kii. Waa Nations Unies ñoom am na ci ñoo xamante si ni nee nañu ay expert lañ ci ñoom, ci ñu doon wax démb ci ngoon di wax naan Iran ñoom depuis benn bi commencé ak léegi 2024 bi, Iran faatu gun na, utilisé gun na peine de mort ci lu mat 400 personnes yoo xamante si ni 15 yi sax ñoom ay jigéen lañ. Nañ sax bu dee rek ci mois d'août bi ñu génn nii, 81 personnes minimum yoo xamante si ni Iran faat na leen ci affaire peine de mort yi. Yeneen ak yeneen nangam nangam, ñoom ñooñu ne ay experts yu indépendant lañ bokk ci Nations Unies. Porte-parole secrétaire général bu Nations Unies bi Antonio Guterres, porte-parole bi moom ma ngay ñaawlu loolu mel ne carte bu Premier ministre bu Israël bi Netanyahu di ko wane, di ci wane Israël, mel ne daal lu ëmbaale côté Cisjordanie bi nga xamante si ni li mu ni mu ko publi carte boobu day mel ne Cisjordanie ci Israël la bokk ak yooyu ak noonu mu ko defee ke moom moo ngi koy ñaawlu, ndax jàpp na ne yi nga xamante si ni moo lañ def nekkul ay mbir yoo ay màndarga yoo xamante si ni yu rafet la, te fi mu toll nii amul dara lu mu leen du leen mën a dimbali ci yi ñu nekk. Carte boobu nag Netanyahu mu ngi ko wone démb ci ngoon bi muy wax di jéem a leeral daal importance bi nga xamante si ni ñoom armée Israël bi bu bis buñ nangoo ak soo Philadelphia bi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante Égypte ak bande de Gaza. Ci yooyu la doon wax di wane waale affaire bi nag metti ci yooyu la wane mbir moom nga xamante si ni Cisjordanie bi doo ko effacé, dafa bokk ci Israël, mel ne dafa bokk ci Israël. Même yambar yi sax, affaires étrangères au Palestine bi, seen ministère des affaires étrangères Palestine bi mooy ñaan ak ñoom Mahmoud Abbas, ñoom yambar yi sax même ñoom tamit ñoo ngi koy ñaawal ba wax nañ ci yeneen ak yeneen. Waaye Israël moom seeni jikkook seeni xalaat ñëpp moom xam nañ ko, Palestine képp leen ñor. Comme ñoom buñ sañoon sax, maanaam loolu noonu di gaay waxee naan Palestine minal bahri ila niil googu, ñoom Israël tamit loolu lañ gëm, dañoo gëm ne voilà, ñoom sax yemuñ ci gëm ne Palestine kese moom mooy seen réew, ba ci yeneen réew yi naar yi dafa bokk ci Israël gi nga xamante si ni moom lañ bëgg a taxawal. Ñoom loolu lañ gëm, gëm ne lépp ñoom ñoo ko moom. Moo tax sax gis ngeen ñuy sàcc ci lu ba fi mu toll nii seen réew mu am na ci loo xamante si ni ci Liban lañ ko sàccee, am ci loo xamante si ni ci Syrie lañ ko sàccee. Loolu rek li koy waral rek mooy ñoom gëmuñ ne Palestine kese la.
Fan yi nag ñoom seen dëkk yi, ñoom noonu yi, ay manifestation yu mag a mag, nit ñi bare bari génn nañ, yu taratar sax, bëgg ay jàppante doon na dox diggante ci police ba ak nu mu tudd sax way doxi ñaxtu yi foofu ci Tel Aviv tey ci ngoon talaata ji. Jàmmarloo doon na yu tar doon na dox seen diggante ngir rek sàkko ñu amal accord, ñi Hamas jàpp daal di dellusiwaat. Yëpp doon na fa am ba gis naa sax Netanyahu moom mel ni lu leen di jéggalu ndax yooyu fa xew ci manifestation yi, waaye daal wan ba léegi nangoo ko teggi tànkam, donte nag mel na ne ku leen di jéggalu ak yooyu. Ba ci sax politicien boobu di Benny Gantz nga xamante ne nekkoon na ministre ci conseil wu guerre Israël, waaye gis ngeen jamono yële passé moom ci la démissionné. Moom sax ma ngi critiquer Netanyahu, di wax ne Netanyahu moom moo gàllankoor accord ba munta am. Mu daal di wax nag fi ñu toll nii jot nañu daal di amal ay élection, daal di taxawal former benn gouvernement national boo xamante si ni day dëppoo xamu ñoom seen kii yu Israël, xamu nu ko waxee, sama communauté Israël bépp. Wax na ba tey moom ci conférence de presse boo xamante si ni doon na ko def tey, moom Benny Gantz daal di wax ne Netanyahu moom du dellu si israélien yi nga xamante si ni dañ leen a jàpp ñu nekk ci Gaza, du leen dellu si waat mukk ñu ànd ak seen bakkan, ndax moom li ko yitteel rek mooy ay mbiri politique am, moom moo ko yitteel. Tamit ci axe Philadelphia boobu foofu Salahuddin boobu Netanyahu di coow rek wax naan faaw dañ fay des, nee na loolu nekkul menace ci nekkuk Israël comme ni ko Netanyahu di waxee. Mu daal di wax ne fi ñu toll nii armée Israël bi ñoom war nañoo mën nañoo génn foofu daat fay dellusiwaat heure buñ ko bëggee. Loolu mën naa nekk. Gis ngeen nag démb xaw ma barki dem Netanyahu di wax naan loolu ñu bëgg bu ko defee mooy génn bu fa génnoon 42 jours rek, fii ak 42 ans sax du tax ñooñu mën faa delluwaat. Loolu Netanyahu mu ngi ko doon wax. Ñoom waa Israël nag ñu bare bari ci ñoom mer nañ. Xëy na li gën a yokk seen mer bi nag mel na ne mooy juróom benn néew yoo xamante si ne bàyyi ko nañ foofu ca ci semaine bi foofu ca bande Gaza, jëlee nañ leen foofu ca bande Gaza. Israéliens yi leen merloo nag dañoo wax ne ñooñu nga xamante si ni fekk nañ leen ñu faatu, ñoom mënoon nañoo dellusiwaat ànd ak seeni bakkan bu fekkoon ne Netanyahu gàllankooru accord yi pour guerre bi arrêté, daal di waxtaan dellu si prisonnier. Bu fekkoon loolu Netanyahu yàqu, ñoom mën nañoo dellusiwaat ànd ak seen bakkan. Moom nag bi ni Gantz bi ñoom wala ñoom ñooñu bi ñu defee seen conférence presse boobu, waa ñaan ak Netanyahu ñoom ñoo ngi leen tontu di wax naan depuis bi Benny Gantz démissionné ci gouvernement bi ak parti bi ñu génnee ci gouvernement bi, waa Israël ci lañ faatee ñaari njiit yi, ñaari njiit, kenn ki bokk ci Hamas, kenn ki bokk ci Hezbollah. Na ne tamit bi mu démissionné ci la Israël attaqué Houthi yu yi, ci lañ occupé ak su Philadelphia bi. Def nañ tamit ay frappe préventif contre Hezbollah, nangam nangam di wax yooyu. Waa Arte sax bu Israël ñoom ña ngay wax ne jëlee nañ ci ay responsable yu wax ne ay responsable politique ak ay militaires israéliens yu wax ne ñoo xamante ne ngay critiquer Netanyahu ak gouvernement am, daal di wax ne sax ba ci conférence de presse boobu nga xamante ne moom la Netanyahu doon def démb, liñ ci jub rek mooy jéem a gàllankoor waxtaan yay am ci lu jëm ci otage yeeg yooyu wala prisonniers yi. Waxtaan yi fay am moo lay jéem a gàllankoor ngir ay xemmemteefi politique kese. Ba ci 13e canal wax na ne ñoom bu ñu yaatalee seeni source, am na genn kilifa source militaire yu leen xamal ne bi ñoom bu ñu yaatalee tamit seen opération yi defoo ci bande Gaza, loolu dunduk ña ñu jàpp lay yóbbu ci danger. Maison Blanche tey ji talaata ji nga xam te ñoom ci complice Israël lañ bokk, ñoom ña ngay wax ne ba fi mu toll nii pour taxawal guerre bi foofu ca bande Gaza ba léegi mën naa nekk daal. Ñoom gëm nañ ne ba fi mu toll nii war nañoo mën a am déggoo ba xeex bi daal di arrêté.
Ba daal di wax ne sax mbir moomu fi mu toll nii Biden ci la nekk personnellement, ci la nekk di ci dox pour mu am ak yooyu. Waa Égypte tamit ña ngay weddi tuuma yooyu nga xamante si ni moom la Israël tuumal, daal di wax ne axe Philadelphia bi fa la ay armes di jaar dugg foofu ca bande Gaza ak yooyu nga xamante si ni moom la Netanyahu waxoon ci conférence de presse ba tey. Waa Égypte ñoom ña ngi koy weddi, daal di wax ne loolu ay pexe la yoo xamante si nii rek da koy def pour jéem a gàllankoor taxawaayu guerre bi.